Neen ne dafay kaf rek, parce que bu kafu dafay fen. Mais li tax kaf bi normalut mooy ci pénc ma, kilifa bu mel ni Pape Diouf, woykat bu mel mag bu mel ni moom, nga taxaw di wax ne groupe am mbaa tasul. Gisoo fa Makhoudia, gisoo fa Pape Diouf, gisoo fa Mame Mané, gisoo fa Moussa Diouf, gisoo fa Amath Samb. Bu fekkoon ne ñooñu ñëpp dem neen, du tax groupe bi tas, ndax ñooñu duñu groupe bi, dañ cee bokk. Labron nee na Pape Diouf de toj na Belgique 31 décembre. Mais ma ñëw Labron, fan la Pape Diouf fekk Amath Samb, fan la ko yóbbu, nan leen àndee? Damay jël waxi Amath Samb rek. Daf ne Pape Diouf, ñépp na ah, mu ne moo ma defar. Doy na. Waliyu Yàlla duñ ko doyee lu may defar nit. Kon ku tiim artiste musicien ne moo ma def. Moussa Diouf tey buñ koy fàttaliku ci musique ak baatam bu neex bi, macha Allah, ak mën a woyam, grâce à Pape Diouf. Mbaye Dieye Faye moo jàpp ci loxo rakkam yi ba ci Pape Diouf, muy bàyyi dem ba ne ko dénk naa la leen. Amul benn seen orchestre musique bi nekk Sénégal boo xam ne say élément jógewuñ ci Pape Diouf wala jaaruñu fa. Xanaa Youssou Ndour. Mais boo teggee Youssou Ndour, du Wally, du Sidi Diop, du ku mën a wëy, maanaam ñu ndaw ñi waxuma leen, mais ñu mën a wëy ñi ci réew mi, sa orchestre mënoo koo seppi jëloo ci ku jaar. Am na ñoo xam ne sax den jaar ci Pape Diouf, soxlawuñ leen, ñu dem di nekk titulaire feneen. Yow Papa Ndiaye Thiou, maa moom suma xol bi, man xam naa ne su làmp yëpp fayee, caméra yi fay, man ku la bëgg la. Su ma la bëggee ci suuf nag ñëw ci kaw, su ma la bëggee ci suuf ñëw ci kaw waxee neneen, kon naa fekk la. Te bëgg naa ñu fàttale ko ma lu ne ba mu des naa fekk la. Sañ na wax lu ne, bëgg naa ko, mais ba mu des naa fekk. Xam nga ne ku dem ba Real Madrid, beneen équipe boo football bu dul Manchester United danga wàcc. Ku dem ba Barça, équipe boo football bu dul Bayern danga wàcc. Youssou Ndour is the pinnacle of Senegalese music. Maanaam musique sénégalais mu ngi yem ci Youssou Ndour. Danga demoon ba bu Youssou Ndour toogee di wéy, nit ñi dañuy laaj ana Papa Ndiaye. Boo tëbaan sol sa kos, àdduna wàcc. Nga dem nag ba nga xam ni Pape Moussa raw la ci métier bi nga nekk. Nga dem ba nga xam ne xale yi nga xam ne man Cheikh Ahmed leer na ma ne yaa leen mën 100 yoon, yaa leen mën 1000 yoon, den leen di soxla te duñ la soxla. Dem ba nga xam ne tey ci côté fecc, njàpp zo bi nga xam ne fecc comédien la am sax moo la ëpp valeur sur scène, maanaam ci kaw scène bi moo la ëpp valeur ci fecc, ci tëb, ci leneen ak leneen. Boo tollee situation boobu nag, Pape Diouf du moyu loolu yépp, fu mu jëm ànd ak yow ci Sénégal ak ci biti Sénégal.
Yow boo amee message booy jàllale, wala nga am conviction boo am, wala nga am gëm-gëm, war nga ko waxee neneen nu dul nii, war nga ko waxee ci beneen anam bu dul bii. Tey yabaate ak caricature nit ki weesuwul ku mel ni Pape Diouf nga ne na jël groupe am def ko acoustique. Li gën a métti ci wax ji nag te gën a doon yabaate mooy ñu ne Wally Seck nga ne dafay liggéey, ñeneen ñi liggéeyuñ. Loolu mënul nekk kaf, yabaate la. Dafa am kaf, am yabaate. Sénégalais nag day ñëw wax wax yabaate ci turi kaf. Yaa ñaaw de, sa kanam gu bon gi, yow doo defar sa musóor bi nga mer mu ne la damay kaf. E gars yi amoo foofu 2000 abal ma. Non, aw ma, non, dama la doon tooñ rek, damay fen, tooñut la. Mais yabaate weesuwul Wally mooy liggéey, mais doon complexe weesuwul Wally liggéey. Yow ci Pape Diouf nga nekk, fa ngay am sa teraanga, fa ngay am say xarit, fa la la nit ñi di gisee. Nga génn sur scène ne yow fi nga am sa teraanga kooku liggéeyut, mais ka nga bëgg a dem wala ki nga xam ne yow ba ngay toj moom tojul, koo koy liggéey. Maanaam yaa ngi tagg ku deful dara di doyadal ku la defal lépp. Ki yor sa teraanga ngay jël sa teraanga, kooku moom liggéeyut. Waaye Wally ma nga bëgg a dem te yorul sa teraanga moom liggéey na. Doo dégg Amady Badiane wax ko mukk. Amady Badiane du musa taxaw sur scène ne Wally Seck liggéey, Pape Diouf ay liggéey. Te pourtant Amady moo daan abal Wally yére, moo ko daan encouragé, bu ko nit ñi di ciipatu moo ko doon sopp, bu ko nit ñi bàyyee moo ko jàppoon. Mais du ko wax. Parce que ànd ànd lay firi, mbokk mbokk lay firi. Wally àndandooram la. Doo ànd ak nit fu mu doonu te dara ba doon milliard nga ne ko doo daal. Su boobaa iñaan day taxaw, arrogant day taxaw, mais ñàkk xam-xam dafay taxaw. Kon sa sortie bi bëri na nag sortie yi ko mel. Waaw, mais man défendre ma Pape Diouf. Man Pape Diouf moom Pape Diouf la. Am na doomam Mohamed, na ko Mohamed dem défendre. Am na jabar, na ko défendre. Am na ay goro, am na ay rakk, ñoom Xaadim ak Fàllu, neen ko dem défendre. Mais nit bu doonee gor, nit bu doonee gor, màndu, dangeen koy dimbale ci ngoram gi, ngeen bàyyi ko ci jàmmam. Dafa am loo xam ne nit ñi seetluwuñ ko. Xam nga wax naa ko, ma ne leen fin d'année bi, bësu fin d'année bi Wally Seck la ak Youssou Ndour. Bësu fin d'année bi dafa am ñoo xam ne weesu neen bës. Ñoom dañoo fexe ba nekk ay icône lañu. Ismaïla Lo dafa amati bës? Amul bës. Omar Pène dafa am bës? Coumba Gawlo dafa am bës? Mais fexe leen ba nekk ci musique sénégalaise. Loolu du bës. Abou Thioubalo amoon na bës. Abdou Rass amoon na bës. Assane Gueye amoon na bës. Yaa ngi dégg? Mais ñooñu tey def loolu mel noonu. Ami Collé amoon na bës. Mais ñooñu mel noonu tey nekkatuñ ci musique bi, nit ñi fàtte neen leen. Lu tax ñu fàtte leen? C'est parce que ñoom ci seen bopp jàlluñ pakk-pakk yi ñu war a jàll pour mel noonu. Ñoom jàlluñ foofu.
Maa ngi dégg ñoom Aram Cooy ñu ci bari. Donc dafay baax ngeen comprendre nit ñi suñ nekkee gor di liggéey, ngeen bàyyi leen ñu liggéey. Yéen ñi ñëw naan Adamo saaga na ma, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Jërë ngeen jëf, dégg naa ko. Su ngeen delloo na ko moo tey te na yokk saaga yi, man saagawuma, damay waxtaan. Te nit nag war ngeen a moytu nit ku nekk di wax waxam ngeen ñëw na ko diw saaga na la. Li gën a yomb mooy ngeen ñëw rek saaga ma. Su ngeen ma saaga wàcc ngeen. Mais nag su fekkee xamoo sa itte, xamoo lu la indi TikTok, amoo sa soxla, noonu rek ngay def, dangay wër rek wil kii diw saaga na la nangam. Ngeen di wax farata su ngeen ko mënee, su ngeen mënul moom man may naa leen ngeen saaga ma moom. Lu waaye wax rek neex na, man duma miite, duma bloqué, wax leen lu leen saf. Kon damay bëgg ñu xam ne Pape Diouf dafa nekk comme ay magam ci aar bi, te ku am jikko yu kawe la nag. Gis nga woy yi Pape Diouf woy ma nii, billaahi wallaahi tallaahi, yi ci dàq ba su ma ko tegee ngeen kontaan, aw ma dara lu ma ko jox. Mais su la sentirul du la woy. Laajal ñi jege Pape Diouf, nit day ñëw gàddu ay millions bugg Pape woy ko, gars yi topp ci nopp bi waa mu mel ni ku xamul dara ci àddina ne waa bu yéegee sur scène nga bind teg ko mu xool ko romb ko, sentiru ko, du ko def. Du ko def, du la woy. Saa yu Pape Diouf su paree ku ci mel ni buur géwél ndaama yëwul njoor Matar Diop suba teel Bébé Bass ñii, saa yu Pape Diouf defee grand événement gàccee leen di rey, parce que day am ku ci sonn ñu bëgg Pape sagal ko woy ko wax ko ko ba sonn, bu yéegee def lu ko saf wàcc, lu mu yëgul du ko def. Billaahi lu mu yëgul du ko def. Xoolal, gis nga lii. Bii woy bii awma dara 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 dara. Kaliphone Sall moo paasoon, moo yëkkati xaalis, moo doon joxe, te wax na ko ci télé yi, wax na ko ci rajo yi, wax na ko ci TikTok bi, te dëgg la. Pape xam ko, ñu toog ci biti, ma ne ko Kaliphone laa indi, mu gis Kaliphone ak ay millions, man ma taxaw yor sumay loxo, aw ma dara, mu tiim ma woy ma woy bi lii. Xam nga li mu woy yépp, woy na 2 minutes 25 secondes, mu ne doomu yaay Kaliphone, te Kaliphone a téye xaalis bi. Kali dañoo ànd, mu taxaw nii di génnee ci poosam di ma jox ma joxe. Ku ne xam na ne moomu xaalisam moo koy joxe. Yaa ngi dégg? Mais yëg-yëg bi mu am ak fonk nitam, xaalis bi taxut. Su xaalis taxoon kali mi ko moom lay woy, doomu yaay Kaliphone. Ci biir woy bi la ma woye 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 woy ba nit ñi xam ne doy na, mu woyaat ma ci Kaliphone, doomu xaw ma nu mu ko waxee, ñaari doomi penda naar yi, woy ko sax à part man la woy te aw ma. Gis nga lii ci géer gor gu xam woy, bu Pape ñëwoon dagg suma nopp bii ma taf ko, duma yuuxu. Xam nga lan lay bañ? Nit ñi ñëw fekk may yuuxu, ñu ne ma lan la, ma ne Pape Diouf moo dagg suma nopp bi, gàcce la. Keroog bi ma dawee génn Sénégal, Adama wax na ko, mu ne dafa vocal Pape Diouf ne ko doomi nangam taan ndeyam ji loo koy wéyee. Pape na ko oh suma rakk la. Mu demati Gàmbi, ñu ne ko Cheikh Ahmed Cissé nangam, mu ne bu leen dugg ci loolu, suma rakk la. Xam nga lu gën a neex? Ma nekk Gàmbi, mu ne ma yaa ngi ci jàmm, ma nekk waa, mu yónnee ma 1 million franc CFA, 100,000 dalasi. Ma ñëw Amérique bees, képp ku mu xam Amérique contact mu yónnee ma ko, kii suma nit la, woo leen. Man nag woowuma kenn parce que bugguma kenn ku ma dimbale man. Waaw, man bugguma kenn dimbale ma. Waaye képp ku mu xam Missouri, Seattle, ku ne numéro yi la dajale mook Bébé Bass, ma xaar bañ dajale bañ yónnee ma boole yëpp supprimer. Parce que ñoom den ma xoolee ne kii suñu rakk la, dem na Amérique, am neen fa ay nit, nañ ko boole ak ñoom, su bëggee dara ñu jàppale ko mu yomb. Loolu lu baax la, mais man fonctionné wu ma noonu. Kon gis nga musique sénégalaise day am tendance, mais dama bëgg ngeen xam ne kenn ku ci nekk mun nga far fu la neex, waaye ma bàyyiloo leen xel dara. Ma bàyyiloo leen xel dara. Képp koo xam ne danga nekk ci benn mbir farfa, dafay tax nit ñi fonk la, bëgg la. Waaye nga ne yow ci Wally Seck nga nekk, bu subaa nga ne ci Sidi Diop nga dem, suba nga ne yaa ngi ci Momo Dieng, gannaaw suba yaa ngi ci Pape Diouf. Xam nga noo mujjee? Laa baroon nee na 2009 ñëw na Lille mariage, ci laa ko jàpp ba tey. Xam nga nooy mujjee? Dañ lay moytu. Mais gis nga boo nekkee fenn féetewoo fa, dangay am valeur ci woykat yi. Man businessman la, suma produit bu ko Momo Dieng waroon na woy suba, ma teral ko suba, microm la am, ma am suma àndalaa bu suma produit su ko Youssou Ndour doon woy, ma dem woy ko, microm la yor, ma yor suma àndalaa buri Wally Seck n'importe. Mais su loolu yëpp jeexee, man Pape Diouf laa féetewoo, point. Amul werante, amul waxtaan, loolu duñ ci négocier. Dew ma kër kenn, seetiwuma kenn, waxtaanuma ak kenn, dugalantewuma ak kenn. Kenn laa waxtaanalu, xaritoowuma ak kenn. Mais nag garmi la. Boo ma xoolee na ma jéeri ma ca wàllu Alsan Samba Yaasin, ma ne la sëti Birane Jama Jàngo baa ngi nii làmb suma poos, su ma amul jooy. Géer dëgg bu xamee woy, bu la géwél woyee dese la tu la dara, teral ko. Mais nag su micro yëpp tëjee, man Pape Diouf la. Moo tax léegi-léeg ma toog suma live ruube ko, wax leen ko bu ma wéyati, mais da ngay xam ne kii day kaf, mais du ma café jamais yenn kaf yoo xam ne dafay blesser personnalité nit ki. Kaay leen ma wax leen lan mooy respect. Respect mooy bu la nit ki wanee ginnaaw, li ngay def ak li ngay wax loolooy déterminer respect, mais pas kanamam. Respecté sa yaay dëgg, bu la wanee ginnaaw lu mu dul def ci kanamam doo ko def. Respecté Yàlla mooy lay leer na Yàlla gisul la, waaye rus ngaa def lu Yàlla bëggul, looloo respecté Yàlla. Mais lii Papa Ndiaye def du respecté Pape Diouf, du jox ko cër, du jox ko orma. Soldaaru Pape Diouf, na nga def?
Maa ngi sant Cheikh Ahmed Cissé.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah.
Yaa ngi ci jàmm?
Ci jàmm bu baax.
Vraiment maa ngi doon seetaan sa live, dama dugg léegi rek. Dama abonné ci yow keroog, dama dugg rek gis live bi, ma tombe ci, ma ne xaaral ma déglu. Ba ma dégloo tamit aussi, yow ni nga mel noonu rek nga mel, yow da nga sincère. Da nga gëm li nga gëm, nekk ci li nga nekk. Yàlla na la ci Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Pare di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ci barke Seydina Mohamed.
Amiin, amiin.
Débat bi nga ibbi noonu. Ci diggante ci Papa Ndiaye li mu wax, vidéo bi seetaan naa ko keroog. Ci TikTok bi sax laa ko gisee. Mais ba ma ko gisee ci TikTok, ay reesa daf ma jàpp. Tey damay def benn révélation boo xamante ne tey Yàlla lu dul dëgg rek du yàgg. Te dama seetaan Papa Ndiaye ci vidéo bi mu am lu mu wax. Yaa may dégg, Cheikh Ahmed?
Bu baax a baax, waaw.
Mu ne benn Ambaat Samb nekkatul ci groupe bi, ñi jàppal bàyyi, c'est-à-dire loolu Papa Ndiaye bu ko waxee benn, dama xam ne waxu dëgg. Te moom mel ni Ambaat Samb barki démb rek kër Pape la añee, moom Pape rakam la. Ku mel ni Mame Mané Thiam, moom ak Pape ay doomu. Yaa may dégg?
Waaw, bu baax a baax.
Te groupe nag boo ci nekkee, Maxuja tamit defe naa ne mu ngi ci groupe bi, groupe bi kenn nekk kenn génnu ci. Te chaque jour mun naa jàpp ne groupe des fois am ñu fa jugee, du Papa Diouf rek, am ñu fa jugee dem ci beneen groupe. Te loolu du Papa Diouf rek, am na ci ay musique, ay orchestre yu bare bare bare. Waaye nag nit boo nekkee ci groupe, Papa Diouf liggéeykat la, Cheikh Ahmed. Li tax ma ne la liggéeykat la mooy Papa Ndiaye moom moo liggéeyul. Li tax ma ne la liggéeyul mooy Papa Ndiaye feccatul benn. Feccatul. Bu taxawee ci kanamu, ci kaw seenu Pape Diouf, Pape Diouf ngor rek moo ko bàyyi ak Papa Ndiaye, dafa gore. Li tax mu gore ànd ak moom mooy moom Papa Ndiaye yàgg nañu. Papa Ndiaye feccatul, Papa Ndiaye defatul chorégraphe, Papa Ndiaye defatul dara. Mais Papa Diouf xoolul loolu, dafa xool ne ñoom ñaar seen diggante yàgg na, mu jël ko fu muy dem ci àdduna yóbbaale ko. Papa Ndiaye Thiou bu taxawee si kanam lu seenu Papa, amul lu mu apporter Papa Diouf. Papa Ndiaye bu taxawee si kanamu seen génération consciente, Papa Diouf la. Yaa ngi dégg? Papa Ndiaye Thiou bu taxawee si kanam kaw seenu Papa Diouf, amul dara mu nekk fa wala mu ñàkk fa nekk, amul dara lu mu ko apporter. Au contraire, Papa Diouf moo ja am, moo gore, am gëm gëm ay nitam, même nga def ko lu ñaaw sax du xool loolu, dalay jàppale te Yàlla tax. Képp ku mu ne nekkul ci groupe bi rek waxul dëgg. Te nag du yow yaa koy mën a défendre Pape, du kenn moo ko mën a défendre. Waaye lii de may wax, dama ci am certitude, xam li ci, xam li fi xew, xam li fi ne. Papa Ndiaye Thiou ba mu toogee ñu génnee ko seen kër, amul fu mu dëkk. Dama lay jox révélation. Ba mu nekkee, ba mu amutulee fu mu dëkk, ba ñu ko génnee fi mu nekkoon, amul fu mu fanaan. Papa Diouf moo ko utal fu mu fanaan, di ko fayal chaque weer loyer, jox ko ko moom. Est-ce que dégg nga ma?
Non, dégguma la.
Dama ne.
Waaw.
Papa Diouf, Papa Ndiaye Thiou.
Papa Ndiaye Thiou fecckat.
Papa Ndiaye Thiou fecckat, man buuru tan maay wax, dama ne.
Waaw.
Ba mu amulee fu mu dëkk, ñu génnee ko këram.
Waaw.
Defe naa ne kër yaayam la nekkoon. Xaw ma lu fa jot a xew ba mu génn, amul fu mu nekk. Loolu moom du ma ci ma dugg ci détail, mais ba mu amulee fu mu nekk, Papa Diouf fa ko jël, utal ko appartement, di ko fayal chaque weer, te du bokk ak cachet mu koy jox ci kaw scène bi. Yaa ngi dégg?
Maanaam bi mu amul fu mu nekk, jël na ko dugal ko fu mu nekk, di fay foofu ba pare di ko fay cachet muy dem yoonam.
Ba pare su ko ñoom Xaadim fayee cachet, Yaa may dégg? Bu ko ñoom Xaadim fayee cachet, Papa Diouf xaalis bi nga ko jox ci kaw scène bi, boo demee nga joxaat Papa Ndiaye temps. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax?
Bu baax.
Loolu ku ko xamul wala ku ko bëggul wax, man xam naa ko. Papa Ndiaye moom gorewul, ndax man Yàlla dafa ma dimbali, ma bëgg Papa Diouf bëgg boo xamante ne, fonk ko fonk boo xamante ne, respecté ko respecté boo xamante ne, képp ku xam ne li ngay woote dëgguwul ci yow, nga ñëw ci moom, man dama koy sentir, man mii dama koy njëkk a sentir. Ndax booy toppee Papa Diouf xaalis, xam naa ko, te Papa Diouf da koy xam bañ la ci wax dara nag, ànd ak yow loolu di la jox teraanga, ngay dem defal sa nit nga teg moom mu xam ne loolu nga ko toppee, mu ne patt jàpp ak organiser jàpp njàmburam.
Ndeysaan.
Te boo ko waxee, xam nga lu mu lay wax? Buur, ñi ñëpp samay njaboot lañ. Boo ko waxee dala naan: buur, ñi ñëpp samay njaboot lañ. Ñii ñëpp samay njaboot lañ. Lu ma war a def ci moom, lu ma war a def ci nit rek, dama koy def te Yàlla moo tax. Kon Papa Ndiaye moom gorewul. Te nag Papa Diouf moom Yàlla moo ko bëggal boppam. Booy ànd ak moom ci fóotik, di ànd ak moom ci lu dul dëgg, Yàlla kenn moom du la fa jëlee de, Yàlla moo la fay jëlee.
Ndeysaan.
Est-ce que dégg nga fu may waxee? Dama ne booy ànd ak Papa Diouf ci lu dul dëgg, ndax Yàllaa ko yoral boppam, Yàllaa ko sàmmal boppam, Yàllaa ko suturaal boppam. Booy ànd ak moom te du dëgg, moom du la fa jëlee, Yàlla moo la fay jëlee. Te bu la fa Yàlla jëlee, pour nga amaat leneen lu gën loolu dina jafe lool. Benn bis ma am leeral bu dafa ne Papa Diouf liggéeyul, Papa Diouf liggéeyul, diw mooy liggéey. Du ma dugg ci détail.
Waaw.
Waaye si
Loolu moom a gën a naqari, le fait que tey nga war a jël ndaanaan bu mel ni Pape Diouf ci fu mu toll, nga ne kooku liggéeyul, nga indi Waly ne mooy liggéey. Yabaate, yabaate weesu loolu quand même. Yow kay da nga bëgg a tagg Waly, am nga ci droit. Waly sénégalais la, woykat la bu mën a woy, nit ñi bëgg neen ko, tagg ko ba suba, am nga ci droit. Mais bul tuutil Pape Diouf tagg Waly, c'est pas normal. Waly sant ko kenn te nanguwul ko, te du yëfu nit sax nag.
Mais merci. Ma wax la benn affaire, Cheikh Ahmed. Papa Diouf si àdduna kenn mënu ko tuutal ba mu tuut. Xam nga lu tax? Yàllaa ko téel boppam. Yàlla moo ko téel boppam, Yàlla moo ko sàmmal boppam. Damay ñëw ci am na date yi nga xam ne joué nañ ko ci année bi. Papa Ndiaye dafa ne diw liggéeyu, diw mooy liggéey. Xam nga tey boo nekkee ci bërëb di fa liggéey, amoo fa crédibilité, amoo fa personnalité, yow feccoo, yow lépp lu ñuy may Papa Diouf si kaw scène bi loolu nga teg sa bët, wala lépp li nga xam ne sa image wala sa dara loolu nga fa, loolu nga teg, loolu nga ci teg sa bët, doo mën a xam date yi yan date la. Waaye ñi ko war a xam date yi, Sénégal yi ko war a xam, gis ko, gisal ko seen bopp, xam nañu Papa Diouf lan ak lan la liggéey ak fan ak fan la joué. Cheikh Ahmed Cissé, mois de juillet, yaa may déglu? Papa Diouf def na 3 semaines Allemagne. Le 19 octobre, Papa Diouf joué na Havre, guichet fermé Havre. Te xam nga Havre ak Paris, seen distance ñoom ñaar li fa nekk ay kilomètres, ay kilomètres la. Le 19 octobre, Pape Diouf joué na Havre, def ko guichet fermé. Yaa ngi dégg? Papa Diouf le 25 octobre, Papa Diouf joué na asafra Suède le 25 octobre, mu def ko guichet fermé. Le 26 octobre mu dem Suisse, joué fa ànd ak orchestre bi yëpp, def ko guichet fermé. Yaa ngi dégg? Le 23 novembre, Papa Diouf joué na Radisson Blu, dîner de gala boo xamante ne entrée bi, table bi 600 000 la, presque 25 tables. Est-ce que yaa may dégg?
Le 30 novembre, Papa Diouf joué na Pullman, guichet fermé, mu fees dell ak waa Total. Yaa ngi dégg? Le 7 décembre ñu jóge fa dem Kaolack, joué fa concert bu rëy ci Alaaj Njaay borom Dia.
Waaw, Alaaji.
Yaa ngi dégg?
Borom di.
Waaw, kooku mooy borom góor day dëgër. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Le 27 décembre, Pape Diouf dem na Elbeuf, joué fa soirée bu guichet fermé. Le 28 décembre, Pape Diouf dem na Luxembourg, joué fa, def fa guichet fermé. Le 31 décembre, Pape Diouf dem na Belgique, def ko guichet fermé, dîner de gala.
Moom la la borom di wax ne neexoon na la borom bu doon bëccëg nga siif, mais guddi nga demal tëddi.
Yaa ngi dégg? Le 1er janvier, Papa Diouf waa Paris woowaat ko ne ko comme ñëwoo Paris, jaar fa nga am loo ñu defal ñibbi, ndax bëgguñu nga ñibbi Sénégal te jaaroo Paris. Papa Diouf jaar fa toj ko le 3, moom ak soxnaam la guerrière, suñu yaay, suñu maman bébé baas ak staff bi yëpp. Yaa ngi déglu? Tey Papa Diouf, tey génération consciente dafa am loo xamante ne mu ngi koy joué ci nit ñi, ku mel ni Prince, ku mel ni Momar, ku mel ni Demba War, ku mel ni man ak keneen ak keneen. Ñun ñëpp Papa Diouf daf ñu respecté, jox ñu suñu gëdd, même bu ñu liggéeyul sax wala defuñu dara sax, mu ngi yëkkati teraanga du ñu ko defal. Papa Diouf jël na gars yi yóbbu leen ñu tukki, Demba Waar, ñoom Prince, gars yi, ñun ñëpp ku nekk rek defal na la teraanga ci àdduna. Papa Diouf monument la, icône la. Kon du ñi nga xam ne ay xale lañ yoo xam ne gëmuñu seen bopp, ñàkk a gëm seen bopp, amuñu fulla, amuñu fayda, amuñu yar, amuñu teggin, ñëw di doya dal nit ñi naan lii. Papa Ndiaye, Wave yi ko doon Papa Diouf doon yónnee chaque weer mu ngi fii si man. Ay Wave yoo xamante ne Papa Diouf da ko doon, dafa ma doon jox, ma koy yónnee Wave te du bokk ak kaseem lu muy fayee néegam. Est-ce que yaa may dégg?
Bu baax.
Kon nag Cheikh Ahmed, Papa Ndiaye Thiou moom mënul apporter dara Papa Diouf lu dul am gorewul, amul fulla, amul fayda ci boppam. Mais Papa Diouf nag yàlla moo ko bindee noonu ba suba du tontu ci lii. Te lii may wax nii sax mun na ko dégg sa ne ma non, buur waroo woon wax di waroo woon dugg fii, waaye man du ma xaar kenn di wax lii wala lale. Mais nag dañuy alerter sénégalais pour wan leen ne ñi nga xam ne ay faux type lañ, duñ wax katu dëgg, seen intérêt personnel fu mu nekk rek foofu la ñuy bëgg a dem. Ñun nag muy man muy keneen ak keneen, man gëwuma dara, Papa Diouf laa gëm. Te yàlla sax dafa dogal ñoom teraanga yi leen Papa Diouf doon defar te bëgguñ kenn xam ko, heureusement ci man la war, ci man la jaar. Te man nag du ma ko wax kenn, waaye bés boo waxee ne lii amul damay génn leeral.
Mbër la woon sans combat sans défaite, ci la ñëw ci Pape Diouf. Xam nga Pape day defar.
Ah, xoolal barke alxuraan.
Moom Fadam ñooyam.
Xam nga lu tax ma jàpp Pape Diouf?
Fadam deux combats cinq défaites, xaw ma nag trois défaites fu mu ko jëlee.
Ñu bàyyi ma Fadam ak kanamam gu rëy googu mag boucher yëpp sax seen dara safuma. Xam nga lu tax Pape Diouf ma bëgg ko? Kóllëre. Dangaa wax lu am solo, danga ne danga dem soirée yow ak Kaliphone, yow yoroo, Kaliphone moo yor, mais xool li Kaliphone yor de, yow la doon way. Loolu daf ma dal en 2009, mu ñëw fii mariage sama cousine. Barke alxuraanu karim, billahi wallahi wataalaahi, yàlla mooma tim ak ñaari malaaka. Nit ñi di baatre boobu du ma Dakar, mais boo ñëwee def fi 2 ans, 3 ans, amoo kayit, liggéeyoo, jàppoo ki dara. Ma toog benn place rek, xam nga Pape géwël la. Barke Serigne Saliou, Pape fi mu toog man rek lay xool, xam mu xam naa ni mu xool xool xam ni kii yorul. Pape woo ma ci mbooloo mi, ñu ma kaay, ma ñëw, mun ma noo tudd? Ma ne ko Aram laa tudd. Mun ma baax na. Pape tàmbali Aram, Aram moo Aram di ma ko fàtte naa la ma way, di ma way yoo xamante ne ñay doon xew, kenn ku nekk jox ma 10 euros, ñaar jox ma ci kenn ku nekk 10 euros, muy 20 euros. Ma dem ba ca Pape jox ko 10 euros yi, bokk 10 euros yi, ndax booba yoruma, booba pauvre la. Loolu fu ma toog dama koy séddal Pape Diouf, te su ko neexoon du loolu du ko def quoi, du ko def. Parce que fii ñun yàgg nañoo ak artistes yi. Man mi ngay gis nii, muy man muy sama sœur bi GP Faramareen, yàgg nañoo ak artistes yi. Mais gis nga artiste Sénégal da ci am ñoo xam ne amuñu kóllëre. Boo yoree dañ lay way, boo yorul nga xewi dem Finlande, dootuñu la faale.
Pape Diouf nag, Yàlla rek a tax may wax, barke Serigne Saliou Mbacke, bokkul ci artiste yooyu. Man Faramareen laa de, mais Pape Diouf ngor dafa nekk ci moom, couleur dafa nekk ci moom.